Réalisation El Hadj Ndiogou Diène.
Yemen ma nga ca Dagana, benn waxtu du 1 heure jot na fa. Waxtu woowee moo jot ci rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi. Salaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Joyandi yi njiitu réew mi dina sër ci constitution réew mi di réforme constitutionnelle, bokk na ca la ñu ca nimmiku mu di jële poste premier ministre ci réewum Sénégal. Ñi fare ci kujje gi, ñi fare ci nguur gi di ci joxe seen xalaat, bari na ci ponk yoo xamante ne ji jubawuñu ci. Daañu ànd ak Alaaji Njoogu Jéen ci gëstu ci xibaaru digg bëccëg gi. Ñii mucc Yàlla def ñu cay des, loolee seetlu nañu ne mi ngi gën di bari fii ci réewum Sénégal. Laaj bi di ndax anam yi ñu ana kon lu koy sooke, ñàkki jumtuwaay la wala ñi nga xam ne ñooy rewlekat yi formation ba war ca ñoom dañoo des? Tontu li ci biir xibaaru digg bëccëg gi. Ñaareelu avion bu Airbus A330 bu Air Sénégal dina yegsi lool ci njeextel weeru septembre. Directeur général bu compagnie boobee moo ko xamle ba teg ci ne roppalaan bi nga xam ne moo paanoon yóbbu woon ko doon ko defari dina ñëw, dina ñëwaat. Kon dimanche bi di ñëw lay ñëwaat fii ci Sénégal. Xibaaru digg bëccëg gi daas ñu waxtaane ngalax, dem ci diwaanu Ziguinchor seet li moo di ngalax leeg li koy defar. Seer gi mu seer tax na boo moytuwul ñaare ku ci amoon mbokk mu la daan sédd ngalax gi la yoon du la sédd baa boog lam lay sédd du demee noonee. Mbokk yi, loolee mooy taxañu xabaar yi. Buñ ko tàqar ñe bu nuppi, daañu ànd ak Georges Déthié Diop mu faram fàcceel ñu xibaar yi bi ci réew yi. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ay ci xibaar yi bi ci réew, li ciy gën a fës.
Daañu dem ba Mali. Foofee ay député yi bokkee ca kujje ga ak itam ñi bokkee ca nguur ga ñoo weddi premier ministre ba. Déposé nañu ab motion de censure ngir daaneel gouvernement ba. Ca Gambie, boo moyul duñu woteeti ay bul. Loolee ki ka xamle moo di njiital commission électorale indépendante. Moom li mu proposé moo di ay bulletin unique. Rapport 2019 bu kuréel gii di Reporters sans frontières, li mu fësal at gi ni moo di taskatu xibaar yi dañu gën di am ay jafe-jafe ci seeni liggéey.
Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Yaa ñuy faram fàcceel xibaaru tàggat yaram yi, luñ ci mën a jàpp.
Wàllu football danañ ko daal di waxtaanee ak Coupe d'Afrique bi nga xam te ne dañ ko jagleel lii di équipe nationale cadette yi. Sénégal nag ma nga cay sóobu fi ci kanam tuuti 14h di ñaareelu jongante ci gile tournoi, diggante mag Guinée lay daal di doon. Di ngeen si déglu analyse kenn ci ay techniciens yi nga xam te dafa nekk ci équipe nationale locale. Leneen li nga xam ne fas yéene nañ ko waxtaanee itam ci xibaaru tàggat yaram bi moo di Europa League ak quart de finale retour. Tey jii ci ngoon 19h lañ koy daal di door, jongante gu mat a bàyyi xel diggante Napoli bu Kalidou Koulibaly ak Arsenal. Ca match ba nag Arsenal moo ca amoon ndam 2 bal ci dara.
Xibaaru digg bëccëg gi bi naaw ñaar yooyu yëpp danañ leen jukki las lëf yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Bu ñu ca noppee daanu ak yéen ci gis-gis. Dañu cay waxtaanee tey ji moo di train de vie état bu Sénégal bi nga xam ne njiitu réewum Sénégal Macky Sall yëgle na yéene ju mu am ngir wàññi ko. Laaj bi di ndax bu ko defee dana tax sax dépense yi yem, ak it nees mën a def ba yemale dépense yooyu. Seen xalaat ci njeextal xabaar yi lay doon. Aliou Ba moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi mbokk yi, nuy leen rafetlu ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi nañ ko junjee woon ca bopp rek la ñuy duggee génn ci yàkkale gi. Doore kook lu ñu nemmiku jamono ji, gis nañu benn ab infirmière boo xamante ne ji kon fële ca Kër Moussa, ci jamono ji muy mucc ca la Yàlla jëlee bakkanam. Yëf yaa nga xewee ca Kër Moussa ga ca département bu Nioro. Loolee dikk yokk limub ñi nga xamante ne ji daal dañuy ñàkk seen bakkan jamono ji ñuy mucc. Laaj bi di ana kon fan la inde bi di folote? Ndax formation bi war ci rewlekat yi moo des wala jumtuwaay yu ñu leen jox ngir ñu mën koo liggéey la ñu amul? Tontu li ak soxna Awa Mbaye.
Démb lañu ko tàggee ci Facebook, 6000 nit commentaire, 7000 nit daf like. Kumba Diop di infirmière ci Kër Moussa ca département bu Nioro doon mucc far ñàkk bakkanam. Mu mel ni ndeete jigéen ñi bu ñuy wasin bàyyiwut sax ñi nga xamante ne ñooy liggéeyee kër docteur. Infirmière yeeg sage-femme yi ñoom itam dañuy ñàkk seen bakkan bu ñuy mucc. Kon tey dañoo war a xalaat ci jafe-jafe bi doon ñum delluwut ginnaaw, mooy ndeete jigéen ñi, fexe ba mu gën a wàññeeku, ndax ci lim nee nañu 100 000 jigéen bu ñuy wasin, 315 dañuy ñàkk seen bakkan. Te moo ne lim bi gën naa wàññeeku ci dëkk yu am doole yi, maanaam ci réewu tubaab yi, ndax ci 100 000 jigéen yuy mucc, juróom benn yaa cay ñàkk seen bakkan. Daaw ca région de Fatick, 26 jigéen ñàkk nañ seen bakkan ba ñuy wasin. Mu doon nag lim bu bari, ëpp na sax. Tey dañu ko war a xeex.
Dalal xelu jigéen ñi, ndax kenn waratuta mucc ñàkk sa bakkan gannaaw dogalu Yàlla. Il faut nag ñu gën a dëgëral système de santé bi, am bërëbu fajukaay yu bari, def ca matériel bu doy ak ñay faj lim ba mat ba noppi ñu am xarañ ba, rawatina ci dëkk yi fasantikoo yi nekk ci réew mi. Jigéen juy matu, kenn du ko dimbale ak ay loxoy neen. Bu complication amee, nañu yaakaar ci ay ambulance yoo xamante ne du paan, mi ngi daw ba noppi nag yoon yi nekk ci état. Ci loolee dina tax jigéen ñi nga xamante ne ñoom la ñuy rawale dinañ gën a am sensu dund ci seeni jafe-jafe yooyu. Balaa ñuy toll foofu sax ci ëmb ba, nañu ko toppatoo ba mu mat sëkk, te loolee ñépp ci bokk, waa kër docteur, njaboot yi, maanaam askan wi yëpp. Tey jigéeni Sénégal soxlawuñu ay slogan, ay bàkk yu mel ni fast track. Tey li ñu bëgg mooy ñu gën a jox doole système de santé bi ba ku ci matu ba mucc mën a wax ok, fine.
Taxaw seetlu soxna Awa Mbaye. Ñu des ci beneen gëstu ci xibaaru digg bëccëg gi. Gile yoon ñu ngi ko jëmee ci projet de réforme constitutionnelle bi nga xam ne adopté nañu ko démb ca conseil des ministres. Texte bi nag ñu war ko yóbbul kon ñi nga xamante ne ji ñoo di député ci Assemblée nationale. Càmbarub daar daar di procédure d'urgence la ñu koy defee. Ca la ñu mën a jàpp ca yooyu les réforme bokk ci ne premier ministre dootu amete ci réewum Sénégal. Am na yeneen nag yu ca nekk. Ñi fare ci nguur gi ak ñi fare ci kujje politique gi, nu ñu gisee loole, am nañu ca tontu Alaaji Njoogu Jën.
Coppite yi nar a indi ci sart réew mi neexul dara kii di Moussa Tine, moom njiitu parti bi di Alliance démocratique Penco. Gis ne lu ni mel penco amu ci, Macky Sall rek moo jël dogalu boppam.
Ci biir campagne wax na ak ñun plusieurs fois yoo xamante ne wax na ak Sénégalais yi te waxul leen ne dafay changer constitution wu Sénégal. Bu fekkente ne da ngay dem ci ab campagne électorale, bëgg ñu fal la, da ngay wax nit ñi ne buñ ma falee kat, lii laay doxal ci biir réew mi. Bu fekkente ne da koo waxoon ba muy def campagne, kon dañuy jàpp ne ña ko fal dañ koo fal pour mu ñëw def réforme yi nga xam ne moom la tudd, waaye mosu koo wax. Donc tey damay jàpp ne président mi ngi bëgg a changer li nga xam ne moom mooy laytaalu réew mi te waxtaanu ci ak kenn. Jàpp ñu ne loolu façon bu baax la, surtout que constitution bii ñu am fii ci biir réew mi, par référendum lañ ko adopté woon.
Wante Mor Ngom mi ngi ciy indi leeral, moom mi jiite cadre yu APR, xam na ne ay waxtaan dina ci am ca bërëb ba mu waree di Assemblée nationale.
Ba nga xam ne ni doomu ndaw réew mi ñoo fa toog, nekk benn kuréel bu ñuy wax assemblée, jotewul dara nag ak fi nga xam ne ni fa la dogal yi di jëlee aussi, président de la République jiite ko, ñu di ko wax exécutif. Loolu moo tax bu demee foofu, doomu ndaw réew mi ñi nga xam ne ñoom ñoo fa daje daañu toog càmbar, saytu ñoom tamit, seet ne ah, président de la République, ndax lii mu jël yelloo na ak li nga xam ne ni moom na sart réew mi am. Buñ benn buñ ne yelloo na, ñu ne ndax dina am njariñ ci askan wi.
Teewul nag Moussa Tine di laaj ndax jar na sax ñu jële fi poste premier ministre, ndaxte loolu day tax ba Sénégal dem ci régime présidentiel.
Ni ñuy tuddee régime présidentiel mooy régime buy wàññi doole président de la République, yokk doole parlement bi. Amul benn réew ne bu ne dana ko def lu États-Unis te mos koo def. Jàpp naa donc ne dañuy bëgg a supprimer poste premier ministre, waaye doole ji ñuy doon jox Assemblée nationale tam mu mën a daaneel ab gouvernement ci lu ñuy wax motion de censure wala question de confiance, wala président de la République mën a dissoudre Assemblée nationale. Damaa jàpp ne réforme bi dafay laal lu mel noonu ou da koy dindi.
Wante xalaat boobu yeeyul kii di Mor Ngom, moom mu wax ne njiitu réew mi lu waral mu bëgg a dindi poste premier ministre mooy dafa bëgg a baral mbir yi ak lii di fast track.
Président de la République moom mooy nommé premier ministre, moom moo koy dindi. Yoon aussi may na ko ci li nga xam ne ni moom la kuréel yi réew mi teg, mu xool ne ah, man kat poste bi nekkatul li nga xam ne ni moo gën ci li ma yaakaar ne noonu laa mën a liggéeyal Sénégalais yi, parce que moom moo jàpp tey ne ginnaaw 7 at yi ma def ci bopp réew mi, am na lu bëri lu ma xool, am na lu bëri lu ma seetlu, am na lu bëri lu ma càmbar.
Coppite ci sàttu réew mi nar a mandargaal ndoxteelu ñaareelu mandat bu président Macky Sall, ñu nar ko nag jàllale ci lu jëm Assemblée nationale. Wante pour texte bi jàll, fokk juróomi député yoo jël ñett yi daal di ci ànd voté ko.
Leneen ci wàllu xabaar, Airbus A330 Neo di roppalaanub Air Sénégal ñaareel bi kon dina ñëw ci njeextal weeru septembre. Ki ko xamle moo di Philippe Bon mi nga xamante ne ji mooy directeur Air Sénégal. Moo teg ci ne roppalaan beneen bi nga xam ne paanoon na fan yi ñu yóbbu woon ko doon ko defar, dina noppi ba ñu indi ko dimanche jile. Ñu déglu leeral yi Philippe Bon ci micro Georges Déthié Diop.
Fonction de développement de la ligne industrielle, il est prévu à l'automne.
Lépp ngi tënku nag ci ni ligne industrielle bi di suqaliko, waaye jàpp leen ni ci automne lañ koy jot wala bokk ci njeexitalu été bi, ndax Rolls-Royce dañoo am ay jafe-jafe ci ay yéexaay ci lu jëm ci production wu ay moteur. Ñun nag am nañu chance ndax négociation yi ñu def ak ñoom, retard yooyu laaluñu. Loolu tax ñuy gërëm sunuy Partenaire yu Airbus, ndax Sénégal, ndax itam njiitu réew mi ci boppam mooy architecte projet ba te da cee dugal loxoom bu baax a baax. Airbus def na lépp ba ñu jot roplaan bu njëkk bi ci temps bi nga xamante ne moom lañ ko waroon a jot. Kon nag ñaareel bi du yàgg mu ñëw, njeexitalu weeru septembre wala ci ndorteelu weeru octobre daal lañ koy xaarandi, waaye mënuma laa jox ab date exacte. Li leer mooy mu ngi ci chaîne d'assemblage yi ci jamono ji may wax ak yow nii, te nag danañ ko jot ci diir googu. Lu jëm nag ci laaj bi gannaaw Paris, ndax danañ am beneen destination bu fekkee ne roplaan bi ñëw na? Waaw, ban destination lay doon nag? Du ma siiwal nag secret yu Air Sénégal, waaye jamono ji ñu ngi ciy liggéey. Am nañ ay option yu bëri yi nga xamante ne ci la ñu war a dem, waaye nag buñ mënti jël daal, ci li muy tënku moo di ci rentabilité, maanaam li gën a suqali compagnie bi. Mën nañoo dem Amérique, mën nañoo dem ci Est, mën nañoo dem ci Asie, waaye daal dara lañ ci jàppagul, ñu ngi ciy liggéey.
J'allais dire à l'ouest et des options à l'est.
RFM, rajo askan wi.
Aminata Assome Diatta di jëwriñ gu bees gu ñu dénk wàllu njënd ak njaay, mi ngi daje jamono ji ak fédération gi ëmb mbulañ say réew mi, mu di lakkkat yi mburu yi. Loolee mooy seen ñaareelu daje ci diirub kon 2 fan ñu koy daje. Démb boulanger yi daje nañu ak ki nga xamante ne ji moo di premier ministre ngir seet ana nan la ñu mën a def daal ba lijjanti jafe-jafe yi am ci seen secteur boobee. Jàppale ne Fédération des boulangers du Sénégal ñi ngi ci seen ñaareelu fanu gerew. Li ñuy ñaawlu bokk na ci farine bi ak njëgam ni nga xamante ne ji noonee la yokko. Sénégal gi la yoon dana teew ca festival Cannes. Kii di Mati Diop moom mi ngi ci, maanaam ma nga ca compétition yu Palme d'Or 2019. Ñu jàpp ne loolee kon ma ngay tàmbali festival Cannes bi 15 fan ci weeru mai gi nga xamante ne ji kon moom la ñu dëdmal. Rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, 13h13.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Waxtaane feetu Pâques gi ak lu aju ci li nga xamante ne ji mooy yamuy faral di àndal, lu ci mel ne ngalax li. Ngalax googe diwaanu Ziguinchor la ñu seetlu mooy ingrédients yi muy àndal seer na seer goog ñaare ku ci moytuwul boo daan def 10 gi yoon 5 ngay def. Laaj bi nag mooy ndax bu yëf yi demee noone koo daan maye ko tibbal ci ngalax da nga ko man gile yoon. Reportage Lamine Ba.
Marché Tilène te ci suba waxtaan waa ngi jolli diggante ñi nga xam ne nag ñoo di jaaykat yi ak jëndkat yi. Fii nag liñ fi seetlu mooy li nga xam ne nag nañ ko jëfandikoo ci defarum ngalax bëri na fi loolu, mu ngi mel ni tigadege ak buy. Sonita Jeeju moom nag mu ngay waajal bu baax a baax li nga xam ne nag moo di ngalax bi. Te nag mu xëy si ñëw def ndugg bi, waaye neen li mu seetlu mooy njëg yi dafa yokk bu baax a baax.
Ngalax yi moom chaque année moom léppay cher. Bu ñu déggee ngalax yi jot na rek, gars yi commencé yokk. Buy bi da ngay dem marché, boo laajtee pot ñu ne la 600, saaku bi ñu ne la 10 000, am na ñi nga xam te ne dañ leen ne 11 000. Kon loolu dafa cher te alors que buy dafa bëri fii nii.
Njëg li yokku na ci li nga xam ne nag moo di ingrédients yi, waaye li ko gën a jaaxal mooy prix bi nga xam ne nag nemmeeku nag ko ci lii di tigadege.
Suukar si ne ma randuma, gerte bi tamit la même chose, siwo 5 litres bi 5000 la, dafa cher. Nga nar a xëyaat sa kër, boo naree am communion, frais yaa ngi lay xaaraat communion bi.
Jaaykat yi di dëggal ni njëg yi yokku na bu baax a baax. Maymuna Sarr kenn la ci ñoom.
Buy bi mi ngi ci 600, tiga dege bi mi ngi ci 800, comme daaw rek. Am na, mais moom cher na, wax dëgg Yàlla cher na, wax dëgg Yàlla cher na.
Moom nag mu ngi xamal ne taxe yi nga xam ne nañ ko faral di ko fay mooy tax njëg li di seex.
Dañuy fay forêt, bu ñu yegsee nag dañuy jaay loo xam ne dañ ciy mën a génn. Nguur gi du lu jóg rek ñu teg ko ko, am na yoo xam ne mënu ci dara. Ka koy jëndi coono ba mu cay daj pour ñëw jaayaat ko, daf koy jaay moom it pour am ci dara.
Waa Ziguinchor nag jamono ji ñu bëri fas nañoo yéene amal li nga xam ne nag moo di ngalax bi ngir bégal ñi nga xam ne nag ñoo di seen i jegeñaale, waaye li nga xam ne nag dañ ko ci doon dépensé faaw ñu yokk ci seen loxo ren ji. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Waxtaane wàllu njàng meeg njàngale mi, lycée Seydina Limamou Laye bu Guédiawaye ñi ngi cib gerew tey jile. Élèves yi jàng wàllu BTS ñoom ñoo génne seen yeneen naataango yi nekk ci l'école yi ci boobu le diiwaan. Li ñu bëgg mooy 6 weeri bourse yoo xamante ne dañ leen koo amel, fayuñu leen ko. Ci jamono joj ca diwaanu Njaareem, ñii di élèves yi ñi ngi gën di bàyyi xel wàllu discipline scientifique yi. Ki ko xam ne mooy inspecteur académie bu boobi de diwaan ay neexal la doon jébbale ñooñu ñu dippee ay Miss Science ci wàllu mathématique ci diwaanu Njaareem.
Babacar Diouf ci leeral.
Ci lu yées 3 at, académie bu Njaareem def jéego bu rëy ci ni muy séddalee ndongo yi ci wàllu discipline scientifique. Seydou Sy mooy inspecteur d'académie.
100 yoo jël, 25 rek ñoo dem ci série scientifique mbaa technique. Xam nga loolu dafa néewoon, waaye bu ñu xoolee dynamique bi mu jël fii, bi ñu jël fii depuis 2 ans, 100 yu ñu jël léegi am nañu, amoon nañu en 2017 40 yu topp yu dem série scientifique. Daaw ci 100 yi ñu jël, ñu am 44 yu dem ci série scientifique.
Xale yu bëri ñu ngi bëgg mathématique ak science, wante fu mu nekk nii li académie bi bëgg mooy fexe ñu des ci ba am baccalauréat.
Ba xale yooyu, série yooyu nga xam ne dem nañ ci, ñu des ci jàng ci ba mën ci am seen lijaasa baccalauréat. Man foog naa ne loolu foofu lañ war a jàpp.
Ci loolu nag, diwaan bi mën naa compter ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko nar a représenté ci concours Miss national bi. Ngone Ndaw Mbodj ak Fatoumata Diop.
Kontaan naa trop, maa ngi leen remercier ñoom ñëpp ci cadeau yi ñu offrir, di leen wax tamit ne dinañ continuer ci lancé bi di am yeneen prix yu gën a mag.
Di leen wax ne que dinañu gën a pousser à ce que ñu yokk suñu volume de travail pour relever défi bi.
Balaa boobu sax, ñoom ñii ñu ngi wéy di def lépp lu nu mën pour indi ndam li fii ci diwaanu Njaareem. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Bawoo Njaareem takk diwaanu Thiès, muri Thiès di Tiwaawoon di Mbuur, am na ci ndaw yoo xamante ne ji ñoo ngi leen di gën a yee ngir ñu xam lii di immigration clandestine, tukki bu jaarul ci yoon, la mu mën a jur ne jafe-jafe ki loraange ci woowee wàll. Sax jox nañ leen i financement, ñi leen ko jox di kuréel gi di Green Sénégal, ngir ñu mën a kon yëngu ci wàllu mbay ba mën a toog ci mim réew. Cheikh Anta Diop.
Ñu ne mekku nag ci département yi di Thiès ak Mbour ak Tivaouane, ndaw ñu ci bëri de dañ doon jël gaali looce yi di dem bitim réew ci immigration clandestine. Loolee tax nag waa Green Sénégal jóg nag pour jàppale ndaw ñooñee, tàggat leen, jox leen koppar ngir ñu mën di yëngu ci wàllu mbay mi, napp gi ak commerce. Loolee nekk mbégte ci ndaw ñi. Fallou Sall, représenté Conseil national de la jeunesse.
Tey nag Green depuis daaw joxe na 14 millions la jeunesse de la région de Thiès à travers les conseils départementaux de jeunesse. Ñu am si satisfaction totale nag, parce que gis nañ ndaw ñi ñu jox loolu ñu ngi seen liggéey liggéey mucc ayib, parce que tey koo si dem def suivi évaluation, gis nañ ni ñey def élevage, élevage baa ngay dox, ñiy def agriculture, agriculture baa ngay dox, ñiy def maraîchage, maraîchage baa ngay dox, ñiy def transformation fruits de mer, maanaam di jënd jën di jaayaat, di lakk jën di jaayaat, moo ngay dox. Kon nag loolu tey moo ñu fi dajale.
Njiit li sax moom nee na Green Sénégal jamono yi lii muy jàppale ndaw ñi de, nguur gi war nañu koo jàppale bu baax a baax ngir ndaw ñi nga xamante ne yor nañu projet ñu mën leen a financer.
Ñuy wax état Sénégal, gis nañ Macky Sall boole na ko cinq axes yi économie sociale solidaire. Ñu koy ñaan Green dafa laaj nag Macky jàppale ko. Gis nañ ku ko jàppale, ndaw ñi tey seen xëy dina gën a taxaw, jigéen ñi dañ am lu yóbbu sa kër ya, baykat yi dinañ gën a taxaw, te ndaw ñi ku leen nekkal Yàlla nekkal la.
Ndawu Thiès, Mbuur ak Tiwaawan ñoom sax ñi ngi sàkku nag ci ñi nga xamante ñi ngi nekk ci bopp moomeel yi ñu am ay programme yoo xamante ne daañu ko tëgg ngir jàppale ndaw ñi ñu mën a amam xëy. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Ndiaye.
Dégg naa ingrédient ngalax yi daa yokk. Loolu baa du soppi dara sama kopp ba nga ma daan tibbal.
Yow kay kopp. Yow te kaa wax nu muy demee rek.
Ah, d'accord.
Ok, dem la koy dugalal ci frigo bi semaine, diiru semaine yaa nga ca.
Duma ci sori ndax weeraate gi lay bañ, Georges. Xibaar biti réew yi ñu ànd ceeg yow, dooree ko ak réew Mali. Premier ministre ba mu mel ne député yi ak député yi majorité bi ak opposition bi ànduñu ci doxalinam.
Loole tax ñu dugal ab motion de censure ngir daaneel gouvernement ba foofu ca Mali. Député yooyu nag li ñuy ñaawlu, ñu ne gouvernement bi ci wàllu boppam daal deful lu nit gis ngir otu kaaraange nit ña ca centre bu Mali. Daouda Diouf.
Démb nag ci député bi nga xamante ne moom bokk ci parti bi jiite nguuru ko Mali, ñu di ko wax Sori Ibrahima Kouliba, moom nekk président bu groupe parlementaire Rassemblement pour le Mali, ak ki nga xamante ne naataangoom la bokk ci kujje opposition bi foofa ci opposition ba di Amadou Maïga, nekk vice président groupe parlementaire Vigilance républicaine démocratique. Ci la ñu nag yóbbu ab kayit boo xamante ne dañ ko yóbbu ci président Assemblée nationale pour daaneel nguuru premier ministre bu Mali bi nga xamante ne mu la Soumeylou Maïga. Ñoom nag li ñu jàpp nag, ñooñu nga xamante ne mooy député yi bokk ci nguur ak ñu kujje gi, ne nag li ñu gis mooy Mali daal jamono yi dafay sooxe, te gouvernement ba fa nekk nag moom ab gouvernement cuuna la. Liñ gën a jàpp nag moom mooy rawatina mbirum kaaraange daal doon na fa lu doy waar. Nee nañ gis nañ grève yu bari na lool ci ñi nga xamante ñoom ñooy njàngalekat yi ak tamit ñu yore mbirum wër-gu-yaram bi. Lu nu mel nag tax na tey ñu bëgg nag nguur googu daanu, beneen nguur taxaw fa. Ñoom nag am nañu benn ay bés boo xamante ne daal la ñu déposé mbir mi. Ajjuma ji sax la ñu war a jàngat mbir mi. Bu ko wéyee nag, bis bi di ñëw lay doon. Ñu gis ne nag moom buñ ko déposé ba pare, 2 fan lañ ko war a mën a apporté. Buñ ko wotee nag, bu nekkee majorité bi moom ñi nga xamante ñooy député yi ànd nañ ci, nguur ga dafa war a daanu. Wante bu nguur ga daanul nag, ñoom mënatuñ koo déposé waat ba beneen session.
Réewum Gambie la ñu jëm, EGAD ya ñu doon woote mu di bii ya dañ ko bëgg a soppi.
Loolu ki nga xam ne moo di njiital commission électorale indépendante ba, moom li mu digle ci place boobee nag moo di ñu jëfandikoo ab bulletin unique. Ñu dem ca Banjul fekki fa Alioune Badara Sonko.
Réewu Gambie taxaw temm jamono ji ngir soppi système de vote bi nga xamante ne moom la doon amal depuis nëgë nii, nga xamante ne ay boule lañ daan voté. Annonce bi nag, ki ko daal di xamle mooy Momar Alioune Ndiaye mi nga xamante ne moom lañ dénk commission électorale indépendante bu Gambie. Moom nag li mu daal di proposé mooy nañu indi système bi nga xamante ne mooy bulletin unique, comme ni ko grande démocratie di amalee ci yeneen réew yi. Ba tax na ci bile proposition, moom Momar Alioune Ndiaye muy sàkku ci parti politique yi nga xamante ne ñoo nekkee fii ci diwaanu Gambie ngir ñi indi ci ay waxtaani yaa ndax ku nekk mën cee indi xalaatam. Moom li mu jàpp ba tey mooy jamono ji dafa jot ko Gambie mu daal di indi ay réformes yi am solo lu soxal ci système électoral am. Ci fàttali, depuis indépendance ba léegi Gambie ay boule la ñuy voté. Alioune Badara Sonko, Banjul, Rajo Futurs Médias.
Ñu dem ba réewum Soudan, ki nga xam ne moo di Omar El Béchir, ay mbiram a ngi gën di gàllu goose rek.
Ay fan gannaaw biñ ko daanalee ci bopp réew mu Omar El Béchir, jamono ji ñu ngi ko yóbbu ci ab kaso ca Kober, ca capitale ba foofu ca Khartoum. BBC xamal ñu ne tënku ci ay xibaar yi nga xamante ne waa Reuters ñoo ko xamle ni njiitu réew ma woon foofu ca Soudan ñu ngi ko isolé, waaye nag condition yi mu fa nekkee taxu ko demee noonu, maanaam daal kaaraange gi li ñuy ottu la foofu ca fi ñu ko tëj ca capitale ba, ci ab kaso bi nga xamante ne fa la faraloon sax di yóbbu ñi nga xamante ne ñoom ñoo féetewoo ci kujje ga te mu leen doon tëj foofee ca kaso boobee. Liberté de la presse, ni taskatu xibaar yi di liggéeyee, liberté de la presse mooy lanati?
Moom sa bopp ci wàllu tasum xibaar.
Jeex na loolee daal. Waa Reporters sans frontières siiwal nañ ci seeni rapport at gii nii. Nee nañ nag jafe-jafe yi ñu ngi gën di bëri ba léegi. Am na ay diwaan wala ay bërëb yi nga xamante ne sax foofee daal nekk fa taskatu xibaar taxu ko yomb, ndax ci 180 réew yi nga xamante ne seeni rapport saytu na ca, ñoom daal nee nañ 100 boo ca jël 24 daal ñoo fa am lu xaw a tane. Te nag ci atum 2018 26 la woon ci 100 boo jël ci rapport boobee. Waa ONG ba ne liberté de la presse boobu jamono ji daal mu ngi gën di nërmeelu ci biir àdduna bi, jafe-jafe yi di gën di tar ci taskatu xibaar yi. Ca États-Unis la ñuy jëm. Foofee ab nit lañ fa teg loxo ca cathédrale bi di Saint-Patrick ba ca New York, mu yor ay bidon essence, ñaari bidon essence. Loolee ñi ko xam la ñoo di police ba ñoo ko teg loxo sax. Mu am nag ay fan gannaaw lakk-lakk bi amoon ca wala lakk bi amoon ca cathédrale Notre-Dame ba ca Paris. Ca conférence de presse boobee sax, kii di commissaire adjoint bu département bu police ba ca New York moom nee na ñoom daal xamuñu lan moo ko taxoon a jóg ak lan moo nekkoon ci xelam. Delluwaat ca France, foofee ki fa toogal Vatican te ñu koy toppee ab enquête foofee ca Paris ndax agression sexuelle, moom daal déglu nañ ko. Loolu nag moo ko sakku woon ca police judiciaire ba. Alxames gi lañ ko déglu. Loolee ñi ko xamle ñoo ñu jege lool dossier ba. Nonce apostolique bi di Luigi Ventura moom itam déglu nañ ko ci weeru avril gi ñu weesu. Mamadou Mohamed Ndiaye.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Georges.
Jokko njal.
Ay ca ngalax li buñ ca tollee rek xam nga fa ma daan fekk.
Suba.
Kon baax na Diop, jërëjëf.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, yow moom gerteeg buy jigu la.
Ndax lan?
Bul laal ngalax li benn yoon.
T'es pas sérieux quoi.
Ayca li ñuy ñu dooree wàllu tàggat yaram ak CAN U17, gaynde yu ndaw yi dinañu amal seen ñaareelu max ci kanam tuuti lañ koy football.
Waaw, maanaam file ki ay simili 14h30 si la ñuy koy, 14h kon bokk si la ñuy koy daal di door, di ñaareelu jongante gi nga xam te ne Sénégal mu ngi koy amal ci gile tournoi gannaaw ba match ni ci ndorteel gi diggante mag ñi di waa Maroc. File ci kanam 14h na ma lañ ko waxee, diggam ak Guinée lay daal di doon. Guinée mi nga xamante ni moom match am bu njëkk diggam ak Cameroun daka daal di ñàkkoon, ba tax na fi mu toll nii la muy bañ mooy fexe ba bañ a ñàkk ngir bañ a toog ci gile tournoi. Looloo waral nag gile match suñu diggante ak ñoom mënut a yomb, ci kaddu Serigne Saliou Dia di entraîneur équipe nationale locale. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Metti tuuti, match genre final lay ne, parce que boo xoolee Sénégal dafa témbo match bu njëkk, donc Guinée perdoon 2-0. Donc Guinée bu ñu ko dóoree tey, ça veut dire génn ci compétition bi, alors que Sénégal mën na garder ba léegi chance intact. Moo tax match boo xam ne Guinée dina ñëw ak beaucoup d'engagement, beaucoup d'envie, Détermination, mais Sénégal def naa aussi am na lu ko war, parce que Sénégal aussi bu gagné déjà dafay xaw a assurer qualification. Donc loolu mooy enjeu match bi tuuti. Donc il va falloir que Sénégalais yi, contrairement à la fois passée, ñu gën a dugg ci compétition bi sans passer un peu plus ou moins au résultat, parce que xale dafa jouer sans complexe, dafa jouer sans bañ a tiit, parce que des fois j'avais l'impression que dañu xaw tim dañu ils étaient un peu timorés. Et là il va falloir que ñoom ñu retrouver seen football. Et bu ñu defee loolu face à ces ñoo xam ne peut-être motivation la ñu àndal ak détermination, ñun bu ñu amee même niveau de détermination ak motivation, maintenant différence yi un peu ci bal bi, ci ni ñuy dawalee bal bi. Te bon, sur cet aspect defe naa Sénégal amul lu muy ñëwee Guinée.
Match googu kon bokk diggante Sénégal ak Guinée, file ki ay simili la ñu koy daal di door. Geneen match gi nag ba tey ci groupe Sénégal, diggante Maroc la woon ak Cameroun. Maroc moo daal di kon bokk ñàkk ci diggante ak Cameroun na 2 bal ci dara. Cameroun kon bokk am na ñaari victoire, daal dina qualifié ci wàllu demi-finale, fekk Nigéria mi nga xamante ni moom itam démb daal dina qualifié ci wàllu demi-finale. Ñu daal di wax ci Ligue Europa ak match retour quart de finale yi, niki tey jii la ñu koy daal di amal. Ci bu 19h jotee la lépp di daal di door. Naples bu Kalidou Koulibaly moom dana tase ak Arsenal. Arsenal moom ci match aller ba ci dëkkam di sa équipe amoon na ca ndam 2 bal ci dara.
Ndam lu rëy te rafet.
Waaw, moom nag tey jii ñàkkul nag seen diggante ak doomu Italie yooyu la dana jafe. Leneen li nga xam ne mën nañ ko ci wax itam ci wàllu jogante moo di diggante ñaari équipe Espagne yi di Valence ak Villarreal. Ci match aller bi nag Valence moom moo fekk woon Villarreal ci dëkkam, daal di ko daan 3 bal ci 1. Francfort di équipe bu Allemagne moom dana talal ñii di waa Benfica Lisbonne di équipe bu Portugal. Match aller ba nag waa Portugal ñoom ñoo ci amoon ndam 4-2. Chelsea di geneen équipe Angleterre bokk ci les quarts de finale Europa League moom dana dalal ñii di waa Slavia Prague di équipe République tchèque. Ca match aller ba nag ñii di waa Chelsea ñoom ñoo ca amoon ndam 1 bal ci dara, Njaay.
Andi sport la ñuy waxtaane. Sénégal dana bokk ci meeting bay am ca Marrakech ca Maroc. Loolee ci week-end bi lañ koy tàmbali.
Ci week-end bi incha Allah. Am na ay discipline yu bëri yi nga xam te ne dañ ci daal di yëngu, rawatina lii di wàllum lancer, ndax foofu te itam am nañu ay chance ngir jële ci ay médailles. Ba tax na fi mu toll nii ñoom daal nee nañ dañ def seen kéem kattan ngir fexe kon bokk nañu amee ndam, ngir bu ko daal defee ñu mën a bokk ci li nga xam te ne moo di championnat nekk seen kanam. Lu ko mooy nag ay wild card la ñuy am. Wild card na boo ko déggee moo di qualifié woo, waaye dañ lay daal di invité. Ñoom nag invitation boobu la ñu bañ. Ñoo daal si ànd ak ki nga xamante ni moo di Mbaye Ciss di équipe di entraîneur équipe bi.
Athlète yi ñu tàggat ci façon bu ne, parce que li ñuy wuti foofu mooy les lancers. Lancers yi nag am na lancer poids, am na lancer javelot, am na lancer disque, n'est-ce pas, ak saut en hauteur, bon, amputé, et cetera, différentes variétés yooyu quoi la moo am. Maintenant ci lancer yi am na lancer debout, am na lancer assis. Maanaam assis bi da ngay toog ci benn chaise nga sànni. Debout bi même bu ñu daggee beneen tànk bi, excusez-moi di ci waxin bi, da ngay sànni, mën nga sànni javelot bi wala mën nga sànni poids bi. Donc ci fànn yooyu noonu lañ leen di tàggatee. Maintenant nag Afrique dañ leen am habitude ñu leen di invité. Maintenant nii léegi loolu dafa war a dañ. Africain yi war a wut seen qualification, qualifié comme ñëpp. Moo tax nag loolu ñu jóg ñu sóobu ci mbir moomu. Année bi la commencé, ñu sóobu ci loolu pour que peut-être année yi di ñëw ñu mën am qualification directe. Donc meilleurs yooyu ñu jël, donc dañuy leen di jéem a tàggat, conscientiser leen, jël leen jox motivation, parce que am na ñoo xam ne ñoo ngi soog a door pour dem ay meeting, am na ñoo xam ne yàgg nañ ci dem ay Jeux olympiques. Donc bu ñu demee, comme ni nga wax léegi, par invitation, mais cette fois-ci vraiment dañoo bëgg ñoom tamit ñu demee seen coobare bopp en invitation. Yaakaar nañ daal en tout cas Yàlla mën nañu may ndam ci ñu am qualification yooyu. Loolu am nañ ci confiance bu baax a baax.
Wàllum sport ak social dañ koy faral di waxtaanee, firnde geeg Sadio Mané mi nga xamante ni fan yi wane na ci boppam ci dëkkam ba mu yaroo di Bambali. Ci mbir moom la sax coéquipier am di Mohamed Salah di doomu Égypte moom itam ma ngay dugal ay loxom ci yeneen i mbir. Moom nag la mu bëgg moo di ñu gën a fulal ñi nga xamante ne daal ñoo di jigéen ñi. Ñu ànd seeg moom Aïcha Ndiaye.
Mohamed Salah bëgg na jox jigéen lépp luy worma ak yërmande, fonk ko te darajal ko. Footballkatu égyptien boobu nag, ci journal américain bi ñuy wax Time, moom biral na ne lii di xam ne jigéen Yàlla ci boppam moo ko fonk. Ci kaw loolu nag dafa jox askan wi pour ñu jox jigéen lépp loo xam ne mooy daraja ji ak respect bi ñu ko war a jox. Salah mi nga xam ne kii magazine américain boobu moo ko laaj, nee na du loo xam ne li dañ koy war a natable, waaye lu normal la te lu jaadu la ñu jox gëdday jigéen, moom mi nga xam ne mooy ndey, doon soxna, doon rakk, doon lépp loo xam ne kii luy soqali doomu aadama ci la bokk. Ci 100 ndaw ñooñu nag ñu tànn jëmale ji nga xam ne ñoo gën a nekk ci influence ci wàllu woowu, gis nañ ci Donald Trump, woykat boobu di Lady Gaga, dawkat bu jigéen boobu nekk fële ci Afrique du Sud Caster Semenya, ak japonaise bi nga xam moo jiitu ci wàllu tennis di jigéen di Naomi Osaka. LeBron James ak golfeur boobu ñuy wax Tiger Woods bokk nañ ci 100 nit yi ñuy gën a ràññee ci àddina bi.
Waa kay Ndiaye, lii moo ci gënoon a fës ci xibaaru Dakar.
Ma dolli la ci Mohamed Salah moome. École primaire ba mu doon jàngee ci Égypte, moom lañ ko tuddee.
Moom lañ ko tuddee.
Ndax delloo ko njukkal.
Ma nga noonu.
Xam nga loolu waras na ko mën a defal fii ay doomi Sénégal.
Loolu daal lu muy firndeel mooy bu la Yàlla may yenn sutura.
Waaw.
Ah, fexeel ba bokk ak askan wi.
Xam nga loolu yi ñoom waaju njool jay basket Amérique nu mu tudd.
Góor gi si Dieng.
Waroon na koo dégg.
Waaw, moom itam ma ngi koy def.
Waaw, Alaaji Diouf ak xeet yooyu, Yàlla baax na daal.
Yàlla baax na.
Def lu baax am na solo. Maa ngi lay gërëm bu baax, Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Home Choice Sénégal, la nouvelle maison de l'ouvrier et des différents techniciens. Total da di marque boo xam ne dañ ko accès ci qualité ba noppi it njëkk yi baax lool. Am nañu ay perceuse visseuse, marteau perforateur, meuleuse, pistolet à peinture, aspirateur, pistolet thermique, ay scie yu baax. Bu la neexee sax scie électrique nga xam ne da ngay deg rek drrrr mu daal di dagg bant ba, pince, tournevis, marteau, hache, clé à molette yi, ciseaux menuisier yi, brin yi ak lépp loo soxla. Home Choice Sénégal mi ngi nekk fii di 82 avenue Lamine Gueye, téléphone 33 821 45 45. Ndaw si dafa romb deram am éclat, mu rafet lool, di scintiller lool. Ma ne ko: "Yow, lan ngay jëfandikoo?" Mu ne ma: "Savon de Marseille créole dong lay sangoo, doom ji tamit leer nañ." Savon de Marseille créole da di savon boo xam ni dafa mucc ayib, lépp ci qualité ak ferñeent nekk ci savon bi, mu naturel lool. Fu ma ko mën a amee? Da ngay woote ci 33 827 28 45 wala 70 409 92 06.
Home Choice Sénégal ak Savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku ñu yónni yàkkamti ko, kookee yàgg fenn waru ko. Macky Sall loolee la gëm. L'Observateur nañu moo taxit président de la République mi ngi ci urgence. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi lu jëm ci réforme yi mu namu ci réew mi. Projet de loi bi waxtaan ci démb moo ki ministre am ca ndajem conseil des ministres ba juboo ci adopté ko. Yéenekaay bi nañu léegi nag député ci Assemblée nationale ñoo des léegi ci projet de loi bi, te fan yi di ñëw danañ ko jël yóbbul leen ko ngir ñu càmbar ko. Te nag député yu majorité bi, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu nangoo ci ay miru ñing mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, nee na projet de loi bi bu yegg si Assemblée nationale du fa yàgge, jaar jàll lay doon, ndax ñoom lépp lu ñu mën a def ngir gunge président de la République du ñu ko yàggal fenn. Maître Djibril War ne woon ni jamono président commission des lois ci Assemblée nationale ne ñu ci L'Observateur projet de loi bi buy dem ci Assemblée nationale, ministre de la Justice, garde des Sceaux moo ko fa yóbbu, mooy dem waxtaan ci député yi. Maître ne waaye ak lu muy urgent urgent nag, état bi mënut a sàkkal Assemblée nationale délai bi mu war a càmbar projet de loi boobee. Sud Quotidien nañu Macky Sall wasa wasa gi muy wax ma nga ca. Président li mu ne dafa bëgg réew mi di dox ci mode fast track yàggalu ko fenn. Dindi nañu poste premier ministre, nee na dafa taxaw temm ci yaxanal dépense yi nguur gi, bëgg nañu defar ay passeport diplomatique yu yees, defit ab conseil interministériel ci commercialisation agricole gi laata weer wi di dee. Les Échos nañu ci jamonoy takk ndigg yi ba mu dëgër, serré ceinture yi ci le président Macky Sall toll, ñu wàññi dépense état bi. Am na ay mesures yu bëri yu président Macky Sall jël démb ci wàll wi, mi ngi ko jëlee ci ndajam conseil des ministres. Dogal yooyee mu jël, journal Le Quotidien les grands travaux de Macky Sall la ko tuddee. Wàññi train de vie bu état bi, defar yeneen passeport diplomatique ci réew mi ak yeneen yu ne mel, moom la président Macky Sall bëgg. La Sénégal nañu yamalewu ko foofee, jël na ay mesures ci wàllu location bi, jël ay mesures ci wàllu oto yu état bi, mbirum ndox mi, mbirum courant bi, mbirum ndox mi, ba ci passeport diplomatique yi. Lu ci nekk président wax na ci ay mesures yu mu ci jël. Journal bi nañu Macky gën naa seere wis bi. Source a nañu Macky Sall dafa feral gaayam yi ci lu mu waajul. Biberon bañ doon nampe moom la président bënn bi mu nee train de vie état bi da koy wàññi. Projet de révision bu constitution bi ministre adopté démb ca ndajam conseil des ministres, Soleil national xëy na di ñu wax la ca nekk dëgg-dëgg ak lu ci nekk ak ni muy demee. Ñu dem ci Direct Info fekk fa coowal suuf ci xëtamu njëkk. Ca Géréw ak ca yenn la ñu yéene kaay bi nañoo jàmm amatu fa. Gaañe ñoo ngay saax-saaxee suuf sa, di daggi jaay baa ñu daggi dëkk. Askan wa fa yeewoo dem ba mënatuñ ko muñ, tax ñu jóg yëkkati seen kàddu di sàkku ci autorité yi ñu jël ci matuwaay balaa mbiri di ëppi loxo. Source a nañu leneen coowal suufa ngi loo xam ne bu ñu ci jëlul ay matuwaay dina ëppi loxo, mu di suuf sa ca boori Camp Leclerc nañu koy saax-saaxee jaaduwul, te loolee neexul benn yoon waa gendarmerie. Mortal combat di giita ngas gu mitti te tar, enquête dina kay moom la gis ci contrat d'affermage bi jëm ci wàllu ndox mi. Jëwrin ju bees di ñu dénk wàllu ndox mi di Serigne Mbaye Thiam, yéene kaay bi nañu faaw dafay jéem a tranché ci recours bi waa SDE di wax. Am na it ab expert bu leen wax ñoom waa enquête dina kay ne situation bi li mu nar a jur mooy ñu nekk fii di taaweek ëccëka law lawal ci wàllu yoon muy yàgg, te bu boobaa askan wi rekk ñoo ciy sonn ndax duñu am li ñu bëgg.
Bëgg ñi bëgg football nañu ma fekk ci stade yéenekaay. Quart de finale retour Ligue des champions, journal bi nee nañu Liverpool falaxe na ca Porto ba génne ko ca. Tottenham moom it génne ca Manchester City. Record yéenekaay nañu nii la demi-finale yi nar a tëddee: Tottenham moo cee daje ak Ajax, FC Barcelone bu Lionel Messi di ca daje ak Liverpool bu Sadio Mané. Sadio Mané justement mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Moom footballkatu Sénégal bi football ca Liverpool ga ca Angleterre di Sadio Mané, ma nga fay wax ne dajeek Barcelone lu mu yàgg rêvé la, lu mu yàgg bëgg la. Soleil national mel na ku naan ko am nga ko ni. Yéenekaay bi xamal nañu ne Sadio Mané ak Lionel Messi ñooy daje ci demi-finale Ligue des champions.
Home Choice Sénégal, la nouvelle maison de l'ouvrier et des différents techniciens. Total da di marque boo xam ne dañ ko accès ci qualité ba noppi it njëkk yi baax lool. Am nañu ay perceuse visseuse, marteau perforateur, meuleuse, pistolet à peinture, aspirateur, pistolet thermique, ay scie yu baax. Bu la neexee sax scie électrique nga xam ne da ngay teg rek mu daal di dagg bant ba, pince, tournevis, marteau, hache, clé à molette yi, ciseaux menuisier yi, brin yi ak lépp loo soxla. Home Choice Sénégal mi ngi nekk fii di 82 avenue Lamine Gueye, téléphone 33 821 45 45. Ndaw si dafa romb, deram am éclat, mu rafet lool, di scintiller lool. Ma ne ko: "Yow, lan ngay jëfandikoo?" Mu ne ma: "Savon de Marseille créole dong lay sangoo. Doom ji tamit leer nañ." Savon de Marseille créole da di savon boo xam ni dafa mucc ayib, lépp ci qualité ak ferñeent nekk ci savon bi, mu naturel lool. Fu mu ko mën a amee, da ngay woote ci 33 827 28 45 wala 70 409 92 06.
Home Choice Sénégal ak Savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Benn waxtu du une heure fegg 35 minute, yegg si nañu ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Li ñu ciy waxtaane moo di li njiitu réew mi Macky Sall xamle ne ci la jëm, mu di wàññi train de vie bu état bu Sénégal. Laaj bi di bu ñu yeggee foofee kon nees mën a def war a mën a équilibrer dépenses yi, ndax dina am lu solo su bari ci kon budget Sénégal, dépenses yi ak yu ni mel. Ñu waxtaanee ko ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi ci waxtaan wi ak Barki Diallo di conseiller en management public. Monsieur Diallo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay sant.
Jërëjëf. Ñoo ngi it ak Abdoul Aziz Diop di coordonnateur adjoint bu Forum Civil. Sëñ bi Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Mohamed, di nuyu Barki.
Ca baal ma waxtaane, ma dooree waxtaane ak Barki Diallo. Barki, laaj bi moo di loolee muy train de vie état bu Sénégal, bu dee wàññi nañ ko ni ko njiitu réew mi Macky Sall waxe, ban équilibre lañ mën a def kon ngir dépense yi mën a yem? Parce que mënoo di xañ ñi ba pare di tibbal ñëwal tibbal sa bopp, buñ ko mën a waxee noonu.
Waaw, wax nga dëgg. Wàññi bi daal mën nañ ko wàññi ci ni état di doxe ak ni ñu organiser état. Bu ma waxee organiser état, mooy gouvernement, mooy région yi, mooy département yi. Yooyu yëpp bu nit ñi bëree, kooku doo dina jafe wàññi. Dinañ wàññi aussi ci fonctionnement état, ñaata oto la ñu amee, nan la ñuy utiliser oto yi, mission yu bëri yi wala mission yi ñu seet ko nan lañ koy doxale. Yooyu yëpp mën nañu fexe ba mu wàññeeku. Mais mën nañu wàññi aussi ci utilisation personnel bi. Bu fekkee ne personnel ku nekk defaluñ la lu ñuy wax ci tubaab description de poste, fi nga toog lan la ñu bëgg nga def, lan nga war a def, kooku mën nañ jël n'importe qui def ko n'importe où. Loolu aussi wàññi bi loolu ci lay bokk. Ma gàttale ko noonu rek, mais boo amee préfecture yu bëri, sous préfecture yu bëri, commune yu bëri, yooyu yëpp état la. Yooyu yëpp aussi war nañu ko xool, mais war nañu xool aussi organisation gouvernement bi ci kaw.
Parce que ñu bëri foofu la ñu gën a xalaatee, maanaam xool organisation gouvernement, parce que jàpp nañu ne foofee la fa xaalis di dem ci budget Sénégal demul fenn.
Organisation gouvernement Waaw, d'accord, mais xam nga bu fekkoon ne sax dinañ am résultat li ñuy xaar, kenn du wax dara. Mais su fekkee ne aussi da ngay am nit ñu bëri te résultat bi du doy, du jeex. Bu fekkee ne aussi boo ne éducation da nga koy couper morceau yu bëri, ñu bëri nekk ci, kooku aussi du doo mën a am résultat bi nga bëgg, parce que doo mën a sàmmandoo ñëpp. Te état ci boppam, rationalité bi dafa laajte nga xool bu baax, càmbar bu baax ku nekk la ngay def ak lañ lay laaj. Mais buñ ko deful rek duñu mën a wàññi dara, duñ mën a wàññi dara. Te nga baal ma, yaakaar naa ne fi mu nekk politique politicienne dafa bëri ci état léegi, dafa bëri ci état.
Am na sax ñu ngi naan léegi normalement directeur yi dañ ko war a def concours pour nommer nit ñi. Sinon gars yi dañuy jël rek seen waay def ci. Ah, di multiplier poste yi, loolu amul benn njëriñ. Loolu mënul defar, loolu du defar réew. Rationalité bi daal mooy wàññi ba nga xam ne strict minimum bi la ñu soxla, te ña ñu fay def ñu am capacité ba te ñu mën leen xool, ñu liggéey, ñu def seen liggéey.
Jërëjëf, loolu leer na. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di la sant. Barki Diallo, Abdoul Aziz Diop.
Waaw Mouhamed.
Waaw, ay ca ñu ñëw ak yow ci waxtaan wi. Laaj bi moo di tey ni ko njiit réew mi Macky Sall xamle mu di am yéene wàññi train de vie bu état, mais li ñëpp laaj mooy ban xeetu équilibre lañ mën a teg ngir dépense yi Sénégal, maanaam yëf yi mën a yem.
Waaw Mouhamed, xam nga déglooti nañu président mu fësal yéeneem ni mu ko defee woon 2012 ci gouvernance sobre et vertueuse. Li mu wax nii dafa soo ñun ñi nga xam ne ci wàllu bonne gouvernance la ñuy yëngatu, dafa am ñaari principe yoo xam ni li mu wax ci rationalisation da koy méngool. Muy principe équité ak principe efficacité, efficience. Mais liñ jaaxal, xam nga wax baax na, mais liñ naan da ngay jiitu ci li nga wax, nga jiitu ci, maanaam exemplarité ci boppu état bi. Foofu laay tàmbalee, ndax suñu xoolee budget président de la République ci 2018, 86 milliards la woon, maanaam 85, yaa ma gën a dégg wolof. Mais 2019 ci budget bi ñu voté, 88 milliards, yokk na presque 2 milliards. Ñu gis su mel ni Assemblée nationale jóge na 15 milliards jëm ci 10 milliards ak juróom-benn, 16 milliards. Di gis lu mel ni HCCT nga xam ne amul benn njariñ, dañ ko créé rek biñ fi jëlee Sénat bi, mu jógee ci 7 milliards de 8 milliards. Donc structure yooyu, li mon frère Barth, monsieur Diallo wax, c'est-à-dire problème bi li ñuy dugal ci xaalis ci état bi ak impact, ban impact la am, ak est-ce que loolu tamit par rapport ak priorité ou bëgg-bëggu askan wi ak li nga xam ne moom la ñuy séentu, est-ce que méngoo na?
Méngoo na.
Jàpp nañu président lii mu wax ni tiré na leçon, ndax li mu waxoon ni dégg naa Sénégal yi, c'est-à-dire bilan matériel am lu baax la, muy PUDC, PUMA, li ñu tabax ci ay tali, ay écoles yu mel noonu, mais bilan immatériel bi mooy yorin wu sell bi, foofu la sooxee. Moo tax ñun Forum Civil depuis 2018 ñu ngi artu ne Sénégal mi ngi ci zone rouge, ndax ñun dañuy xayma, waxantuwuñu. Mais li ñu ni nañu fexe ba am évaluation indépendante et objective, maanaam bu état rek taxaw di wax, mais nañu xool ay borom xam-xam, nañu xool aussi citoyens yi, ñu natt lii état di wax ak ndax méngoo na ak loolu. Mais yéene la rek, mais nag ñi nga xaar.
Mais yéene la, mais xam nga yéene joo gis borom bu ca dëggoo, lim ci jublu mooy réaliser ko. Jàpp nga ne loolu maanaam dana mën a nekk?
Waaw, xam nga Président benn élément la moom su amee yéene, mais ci dee système bi ci boppam moo nekk système boo xam ni tey, xam nga Achille Mbembe, benn borom xam-xam, daf ni Afrique état mooy lieu wu repas bi, maanaam Afrique état bi fa la nit ñi lekkee. Mais man dama naan am na ñoo xam ne sax dañ koy jël dessert, jël entrée, maanaam ñoo xam ne dañu jógee foo xam ne jógewuñ ci fenn, mais ci état rek ñu yaakaar ni ci.
Aziz, déet waay.
Waaw, xam nga njaayee ni moom duñu yem ci xam nga Mouhamed, njaayee ni su doon dañuy yem rek ci plat principal bi. Mais entrée beeg dessert ba jël seen i ñoñ, parce que loolu clientélisme bi day ñëw.
Waaw, effectivement.
Donc affaire bi ñun sur les faits daal la ñuy basé wu, moo gën wax ji daal. Je pense que exemplarité bi na commencé ci kenn ku ne, ci structure yi ak ci nit ñi ak ci client, fexe ba ay dinañ ñëw peut-être ci deuxième partie bi, yan mesure la ñuy teg concrètement pour que lii mu wax mën a jëmm.
Très bien, leer na bu baax a baax. Maa ngi lay gërëm. Dommage que deuxième partie boobu waxtu yi dañoo xooj, waaye bëggoon naa ko laaj yan mesure la ñu war a teg de manière concrète ngir yëf yi mën a jëmm. Jombul dinañ si xat ak moom weneen jotaay waxtaan, moom Abdoul Aziz Diop di coordonnateur adjoint bu Forum Civil.